Abonné wu fii ci 313 digital, ndax nag lu baax wala lii di les bonnes informations fii ngeen koy mën a amee si anam bi mu gën a kon leeree. Ñu dem nag ci beneen information boo xam te ne tamit moo ñeel wàllum ndogu. Xam nga temps yi ndogu dafa xew. Njiitu réew mi woote na ndogu, moom Bassirou Diomaye Faye, ca palais ba, daal di dalal ñi nga xam ne ñoo di député ba. Député yi am na ñoo xam te ne nag seen ndogu xam naa dafa xawoon a diis torop. Ba mu jég bi ñu génnee daal, alhamdulilah lañ doon maye. Mais dañuy fàttali aussi que ne moom njiitu réew mi aussi daal dina jébbal ab ndogu ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibrahima Diallo. Cheikh Ibrahima Diallo nag, ku ko xamul, moom mooy doom la ci Mouhidine Samba Diallo. Moom nag daan nañu ko jébbal suukaru koor, ab enveloppe boo xam te ni dun na lool. Waaye teg si ay ravitaillement, xam ngeen rek li nga xam ne moom la sëriñ yi di soxlaa ak yooyu. Mais bañ ko joxee, moom nag rafetlu na wax dëgg Yàlla lépp, daal di remercier le président ak boole bi mu ko boole ci boppam ak yëg gi mu ko yëg. Waaye da ko ci tegal ne ko li nga ma jox nii nag, ki ko gën a yellool moom mooy askan wi, du ma ko jël, ndax nag man li may dundee doy na ma sëkk. Li nga xam te ni moom la ma sama taalibe yi di jox wala li ñuy partager ak ay taalibeem doy na ko sëkk. Li ko baayam bàyyil doy na ko sëkk, mooy yoon bu baax bi nga xam ne jamono ji si la nekk di bay. La nga xam te ni moom la yor jamono ji na ko téye moom njiitu réew mi, ndax nag mbirum état ak kit dépendance ci ki nga xam ne moom mooy njiitu réew yeeg yooyu, xam naa ne peut-être moom yooyu la ciy daw. Léegi nag foofu la mujjee daal di ko jox li nga xam te ni moom mooy ravitaillement ba neen moom du ko mën a kon accepté. Mu doon nag fait boo xamante ni ñëw na aussi si wàllum koor gi ak suukaru koor yi.
Waaw, loolu la ñuy wax doon sa baay, doon sa baay moo ko gën. Moom kilifa gi Cheikh Ibrahima Diallo, di doom ci ki nga xam ne nag moo di Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo. Nekkoon kilifa gu mag fële ca Sagne Bambara, di ñaan Yàlla rek suuf sedd ci kawam.
Amiin.
Doomam ji daal di koy wutu ci boppu xilaafa gi. Mais aussi daanaka taxawaay bi baayam amoon, moom Cheikh Ibrahima Diallo taxawaay boobu la am. Ndax baayam bi muy dund, lépp loo xam ni am mbiru politique la, surtout koppar yi nga xam ne nguur gi daka daan génnee di ko yóbbu ci yenn kër kilifa diine yi, moom Yàlla def na loolu mosu ko woon nangu. Même gàmm gu mag bi nga xam ni daf koy organiser foofu la ca Sagne Bambara, ay millions et des millions lay génnee di ko financer te loxol état dugg ci. À chaque fois nag ñun dafa am lu nekk suñu tradition, wala lu nu bëgg imposer comme tradition, mooy bu ndogu jotee nguur gi defar ay enveloppe, defar ay camion ceeb, yóbbu di distribuer ci yenn kër Diine yi.
këru diine.
Da koy def gàmmu, di ko def tabaski. Kilifa yu si bëri tey jii dina leen jox li nga xam ne nag moo di xaru tabaski, dina leen jox xaru korité, dina leen jox li nga xam ne nag moo di nagu gàmmu. Loolu lu leen ko may, peut-être am na benn kees goo xam ni teg nañ ko fi, duy ci koppar bu mu fees, lépp lu nu bëgg a def dina ko si jël te duñu am benn compte bu nu war a rendre lii di askanu Sénégal, te ndax budget la dañ ko voté ca Assemblée nationale. Nu koy wax li nga xam ne nag moo di caisse noire. Ousmane Sonko ne ñun bu nu ñëwee, caisse noire boobu dinañ ko soppi def ko fonds politique. Fonds politique boobu dina am magistrat ak i député yoo xam ni ñooy saytu liy dugg ak liy génn. Projet de loi boobu, su ma juumulee, dafa ni woon bu nu faloo ba si seen deuxième mandat wala deux premières années yi, su ma juumulee, seen ko war a voté, mais app bi daal jotagul, des na fii wakk ci kanam. Et je pense bien que le plus rapidement possible war na def kéemtulaay kàttanam ba boobule projet de loi nu teel ko adopté te nu mën a xam kees gi la fay génn, la fay dugg, fan ak naka lay daal di demee. Moom kilifa gi ni dafa am ministre bu ko woo ni ko njiitum réew mi moo ñu boole woon. Dañ la indi li nga xam ne nag moo di ndimbal. Tudd na si li nga xam ne nag moo di ceeb, tudd si aussi ab enveloppe bu duuf. Moom moo ko wax. Moom.
Bu mel ni ñegenaay.
Mu mel ni ñegenaay. Moom ci baaxam ak ci modestam ak ci doyloom tamit, mu ni loolu du ko jël, am na ñu ko gën a yellool ci réew mi. Nan ko jël. Te wallaahi lu mu wax dëgg la. Am na ñoo xam ne dañuy woor ba 19 heures, lu nu jëndee li nga xam ne nag moo di tàndarma duñu ko am.
Dëgg la de.
Li ma lay wax ni lu ma xam la, lu ma dund la, lu ma gis la. Sénégal yemul Dakar kase.
Génnal nga dem ci yeneen zone yi.
Billaahi.
Muy village wala ba ci yeneen zone yi nga xool. Pour nga gis lu nu dundee, surtout ci weeru koor, lu metti la. Moment boobu ñi ngi naan kii kat kilifa la, ñi ngi koy jox lii ak lii ak lii. Du nu wax ni lu bon la, parce que daara lu mu bon bon bon, kii di kilifa gi am na 100 taalibe wala 1000 yoo xam ne mi ngi leen dundal ci kër gi, nuy jàng li nga xam ne nag moo di Alxuraan. Donc état bi bu ko dimbalee wareefam la, bu ko dimbalewul aussi deful li nga xam ne nag moo di wareefam. Mais kilifa gi doylu na doylu goo xam ni loolu mënu ko jël. Lii dafa nekk lu fi yàgg, du lu bees, mais danaan gis ni kat lii bu daan am ca ginnaaw ab récupération politique moo ci daan lalu. Dañ daan gis ni bu gàmmu amee, lépp lu fa nguur ga dugal dañuy ñëw taxaw di ko citer benn par benn. Ñun Yàlla dafa def suñu dëkk chaque année dañuy gàmmu. Gàmmu googu doo fa dégg mukk xala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, doo fa dégg nu ni yonent bi nee na lii, doo fa dégg nu ni Yàlla ci kaamil alxuraan nee na lii. Lenn na kese nga fay dégg mooy diw politicien bi joxe na million, diw mi topp ci politicien bi joxe na million, kii bokk ci parti Pastef joxe na million, ki bokk ci APR joxe na million. Loolu kese nga fay dégg. Ba 6 heures du matin nu jóg dem ñibbi. Même pratique yooyu, est-ce que làmboo na ak rupture bi nga xam ni moom nañu jaayoon lii Sénégal? Sànq maa la koy junj, naa leen rupture lu fort la, il faut nga damm ko pour mën a jot ci li nga xam nag moo di ci yokku bi.
C'est vrai.
Sénégalais bu ñu jógee naan rupture, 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 yaakaaroon na ni mooy justice si na gaaw, bu nu bëggee këyit nañ dem ci administration bi mu gaaw. Loolu kese du rupture.
Déedéet.
Même ba sunu pratique yun ñu ñuy def yi, moo xam ci génnee ko dugal, dafa làmboog li nga xam ne nag moo di rupture. Tey jii bu fekkee nguur yi fi nekkoon dañ daan génnee ab koppar di dugal ci li nga xam ne nag moo di ci ñenn ñi, te doo xam koppar googu lan moo koy justifier. Je pense bien que chaîne de valeur boobu lu ñu war a couper la, mais aussi lu ñu leeral bu baax a baax askanu Sénégal. Waxuma nag état bi lu mu def du yoon, lu mu def yoon la, ñii yelloo nanu li nga xam ne nag moo di ndimbal. Mais bu ñuy def nanu agir au nom ci li nga xam ne nag moo di askanu Sénégal. Comme président Bassirou Diomaye Faye lu mu waxoon discours bi suñu gaynde jëlee li nga xam ne nag moo di Coupe d'Afrique. Dafa ni ci ndigalu askan wi ak si sama cër maa ngi leen di jox lii. Donc je pense bien que bu fekkee am na lenn lu ñuy jël di ko yóbbu ci benn kër, na leer et aussi mu nekk ci lu askan wi yëg, parce que man yaakaar naa ni bu ko kilifa gi waxul woon, Du toq suñu nopp.
kenn du ko xam. Tout à fait.
Daf ko wax, ñu jot ci vidéo bi mu soog a am. Et lii mu nekk pratique bu yàgg, bépp nguur gu fi mën a mës a ñëw, genre pratique yi def nga ko. Bu nu xoolee ba ci biir, ab récupération politique mooy làqatu ci ginnaawam. Et je pense bien que war nañu politiser lépp ba mu des li nga xam ne nag moo di suñuy kër kilifa diine ak aada cosaan.
Mu ngi noonu Sylla, merci beaucoup. Amina, am na ku bëgg jox la suukaru koor, nee na nga ñëw. Babacar Kane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Amina.
Babacar Kane, koor gee neex muy wax rek.
Amina la star.
Na ko jaarale si man ma Na ko jaarale si man ma jox la ko.
C'est la star du
Babacar Kane de, koor gee neex, Babacar Kane mi.
En tout cas enveloppe
Waaw, baax na, jox ma enveloppe bu toll ni ñege naa rek.
Bilaay waay, enveloppe bi yow Amina, enveloppe bu duun nga xam te ni ay koppar xam nga neexut a delloo, waaye sëñ bi de moom delloo na koppar yi, moom sëñ bi Diallo mu def loo xam te ni acte la bu mu def daal di ko jagleel ñi nga xam ne.